Dikkati naa. Campagne ba door na. L'Enquête Quotidien ne ma campagne bi day demee wu ni. Direct News dama lu ci mënti am daal, tuy tuy yi tàmbali na. Barthélémy Dias ma ngay xam le ni moom wote Benno Bokk Yaakaar moom mooy taal réewum Sénégal ci lu leer. Ca Louga, yéen kaay bi daal di may xamal ni caravane ministre Moustapha Diop gaa yaa ngi koy yëg bu baax a baax. Masali ma ngay dal ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar, di sàkku ci réewum Sénégal ñu daal di artu ña nga xam ne lañ leen di gëmloo amul, te bés dina ñëw daanu taal réew mi ñu bokk. Ca Mbàkke moom, Abdou Mbàkke Ndaw ma ngi fay xamle ni waa Mbàkke nag dañoo war a wan maire président Macky Sall, daal di koy sanctionné ci yile élection ndax zappe gim leen zappe ci PUDC bi. Réew mi quotidien ma ca Mbàkke googee, Sëriñ Abdou Bara Mbàkke dool it ma nga fa woon, daal di xamal président Macky Sall ne ko mosoo def kaso, moo tax nag nga jàpp nit ñi ku xoole benn bët sax nga daal di koy tëj. Li am te des mooy bës na ñëw da nga tàbbi kaso. 24 heures ne ma Pape Djibril Fall moom la muy sàkku moom moo di nag mbay mi ci boppam ñu daal di koy méngale ak jamono. Critique yéen kaay dama coow laa nga ca budget de campagne ba de. Waa Benno Bokk Yaakaar moom ñoo yor nguur fallaaw, waaye waa Yewwi Askan Wi 300 millions yi nga xam ne def nañ ko ci local yi, loolee la ñuy xool nees defaat lu ni mel ci yile campagne. Bëgguñoo loru ndax opposition la ñu nekk, te ku ne opposition nag daal di xam ne ni moyen du fa am. L'Enquête ne ko moo ne dangaa xamul ne gars yi nekk ci nguur gi sax visite de proximité la ñuy def. Moom Amadou Ba xam le na ni président Macky Sall moo leen digal visite de proximité yooyee. Yéene kaay bi ne ma gars yi sax dañuy dem ci nitu diine saa si tembe, waaye daal campagne guriir nañ ko daan xamee amul ci élection législative yi. Les fa yéene kaay ne ma Papa Diop ma nga woon ci xalif général des Mourides, xamal na Serigne Mountakha Mbacké moom Pape Diop ne ko ñun wooteewnu dara ak violence, jàmm rek la ñu woote ak dal ak élection yoo xam ne dana am ci jàmm ak salaam. Critique ne ma loo ci mënti déggit, gaa yëpp ngi ci biir réew mi de. Foofee la campagne bi daal di dooree. Bés bi Le Jour daal di may xamal ni moom nee na Fatoumata Tall day fas na yéene fayul Aliou Sall. Le Soleil yéene kaay daal di may xamal ne la nga xam ni mooy erreur ñu defoon ko ci élection locale yi, loolee la ñuy bañ waa Benno Bokk Yaakaar ci Géejawaay. Critique yéene kaay mel ni ku naan maan El Hadji Ahmed Aïdara lañ fay fekk de. Moom El Hadj ci boppam fas na yéene tabaskee waa Benno Bokk Yaakaar foofee ci Géejawaay. Ca Ndar moom président Macky Sall ma ngi fay wàllu Mansour Faye, fas yéene nag inauguré aéroport ba, dekkilaat Ousmane Masseck Ndiaye. Sud Quotidien daal di may xamal ne waxtu wow day waa Aar Sénégal ña ngi koy tuumal moom président Macky Sall ki ñoñam. Ña ngay xam le ni nag moom président Macky Sall ki gaayam ña ngay caxat-caxatee suuf si nga xam ni moo des ci aéroport Léopold Sédar Senghor, waaye tam fi laa wooye Géejawaay la ca defoon ci suufas néew, gaa yaa ngi koy caxat-caxatee di ko jox seen ñoñ ak di ko jaay. Yéene kaay bi ne ma entreprise nekk bitim réew te ñu leen di jox suñuy suufit, waa Aar Sénégal dal nañ seeni kaw. Laas yéene kaay ne ma moo taxit Mimi Touré ma ngi leen di recadré. Moom Mimi Touré ma ngay xamle ni entreprise yooyu yee bu nu yokkul wàññiwuñu. Mimi Touré yi daal di dal ci kaw patriote yi, daal di xamle ni nekk patriote du wax lu dul dëgg kàcc, du wax lu la wóorul, te it du wax lu ñaaw ci sa moroomu doomu aadama. En tout cas patriote yi moom gaa yaa ngi leen di toñ toñalee fu ne. L'Observateur daal di may xamal ne am na genn ak soxna soo xam ni Ami Jala tudd, mi ngi am 53 at, moom tamit daal dinañ koy jàpp ndax nag Ami dañ koy tuumaal ne dafa bokk ci force spéciale yi. Libération ne ma daañu ko jébbal magistrat bi niki tey jii. Waaye waxtu woowu Pape Mamadou Seck ay mbokkam day ñu ngi koy wër di laaj lan moo xew ak Pape moomee. L'Observateur ne ma bàyyi ba day ma ngay xamle ni gëmul benn yoon ne doomam ji dafa rëccee ca kaso ba. Bés bi Le Jour xamle ni moom bàyyi Pape Mamadou Seck day la mu xamle moom moo di doom ji bu dee dafa faatu nañ ko ko jébbal, jébbal ko néewam, bu dee mi ngi dund it nañ ko ko jébbal, ndax Pape Mamadou Seck mii dafa feebar, dafa am woppu roño, te gaa yi bañ koy jàpp xam na ne dafa am woppu roño, terewul yóbbu nañ ko kaso. Ñaara ngi nii du palaasam, kaso du palaasam, pavillon spécial du palaasam, nañ ko jébbal ay mbokkam ñu faj ko mooy dëgg, ndax nag gisuñu seenug doom dund, gisuñu seenug doom faatu. Source a daal di jagleel waxtaan docteur Cheikhouna Bey, coordonnateur Pastef ak Yewwi Askan Wi ca Kébémer, di xaritit Pape Amadou Seck, daal di xamle ni tabaski bi mu dooree ñun ci boppam ñoo dajale jébbal soxnaam du mu tabaskee. Woo nañu ko, jot nañu ko, moom soxna si jébbal nañu ko xaalis bi, waaye ba ñu yëgee ni Pape daw na boobee lañu gëj a jot soxna si ak tey. Pape Mamadou Seck dafa am wopp, te ban koy jàpp soxnaam ci boppam xamal na leen ni dafa am wopp. Docteur Cheikhouna Bey ne la ñuy xaar Ousmane Sonko ci dossier bii day du ci am, mooy mu raay mbee leeg neexal munu cee am. Dossier bi ci boppam laaju loolu ndax lañ leen di tuumaal dafa garaaw, accusation yi garaaw na garaaw goo xam ni traité mbir mi ak responsabilité mooy yoon. Le Quotidien ne ndajeeg Ambalo ak Ousmane Sonko day coowal Sweet Beauté daal dina fay génn. Coowal Adji Sarr gi nag Ousmane Sonko andil na ci leeral Ambalo. Laas yéen kaay ne ma Adji Sarr bàyyiwul de, ma ngay xamle ni nag boo moytuwul dina génn ay vidéo yoo xam ne kaaw teef ci Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour daal di may xamal ni Air Sénégal day ma ngi ci guddi gu bët setagul, daal dina ñuy dàqee directeur ba nag dàq goo xam ne doy na waar lool, daal di koy wutaleeg El Hadji Alioune Badara Fall. Le Soleil yéen kaay ne ma Alioune Badara Fall moomee day moo wute Ibrahima Kane. L'Observateur ne ma am na lu cay xeeñ de, googu la dàq man la am na lu fay xeeñ, ndax moom Ibrahima Kane mii dañu koy tuumaal ne résultat yi noon xaar ci moom matalew ko, te it dafa tax ñu daal di ñàkk ab marché boo xam ne 4 milliards la. Libération ne ma waaye kan ko wutale day andi nay coow lu rëy rëy, ndax nag El Hadji Ci Alioune Badara Fall mii ñu ko wutaleel ab copilote la, nekk conseil technique bu Alioune Sarr. Moom nag moo war a jiite juróom-ñeenti commandant de bord yi nga xam ne ñu ngi ci Air Sénégal. Tax na it kër ga daal dina yëngu-yëngu goo xam ni maar day taali. Laas ne ma ca Mali yi tension baa nga fa yëngu de, diggante Côte d'Ivoire ak Mali moomee ak coup d'état bi ñu ne mujj faa am. Le Quotidien ne ma ñoom waa Mali kay ak njiite fa nekk saa si tembe xamle na ni dañ leen bëgg a àttee ni ko ay mercenaires. Le Quotidien ne nañu moytu géej gi de, ndax nag mi ngi faat lu ëpp li tali bi di faat saa si tembe. L'Observateur ne ma daaneel ak man ma xamal la fii ci réewum Sénégal léegi dundu nasaraan day moo fi am. Ay farag gel ñooy luwe seen appartement di ci dund mel ni ñun mayee ci farata ak sunna. Yéen kaay bi ne ma doxantu naa, laaj naa ñi ciy dund, daal dinañ ci andi ay tontu yoo xam ne doy na waar lool. Yéen kaay bi ne ma cig lim rek jàppal ni 3341 ci sénégalais ñi ngi dund ci dund goo xam ni nag maye wuñ leen, waaye ñooy fanaan yendu, maanaam di sëy daal, te du jàkk du église. Yendu leen ak jàmm.